Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Acca nene, tey bu ñu nee Père Bécaye rek, tey Père Mbaye Guèye, kon ni ñuy wax rek, moom mën nañ cee wax lu bari. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, mu déglu quelques témoignages mu dugal ko. Père Bécaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu télévision yi yëpp, di leen jaale, ndaxte Mbaye Guèye, c'est pour tout le Sénégal. Seen amul Fass, amul écurie séeréer, amul, parce que pour làmb la. Mbay làmb la dundal. Kii fi jóge moo moderniser làmb, moo defar làmb ba xale yi di ko bëgg. Ay génération Tubaabu Joor, Manga 2, Mor Fadam, Mor Ngeer, ñooñu ñëpp buñ bëggee làmb, Mbaye Guèye moo tax mu bëgg làmb. Ku ci musa màgget, li ngay jëkk a bëri bëgg mooy bëreeg Mbaye Guèye. Prestige la woon. Mbaye Guèye ci jom, ci fulla, ci mën a bëre, ci xam làmb, doon un grand sportif. Mbër sportif dëgg, ci Mbaye Guèye nga ko doon gis, parce que ñi si des ñëpp dañ daan bëre rek, bëre rek la ñu mënoon. Mais Mbaye Guèye moo nekkoon sportif, bëgg football, bëgg basket, xam nga, ànd ak champion yi, bëgg artistes yi, tous les artistes doon ay xaritam, ah, ndaanaan yi, melomaan yi. Mbaye Guèye dafa feeñal làmb ci aspect yu bari daal, ba pare am bravoure. Boo gisee souvent ñuy fàttaliku combat am ak Sa Ndiambour, parce que fa la turu Tigre de Fass bi génne. Jom, parce que li qualité yi nu gën a bëgg ci mbër mooy jom, mooy fulla, am fayda, mu jaral la ci ne nga sacrifier sa bopp kat, sacrifier sa jeunesse. Et puis doonoon symbole ci benn ghetto muy Fass, quartier ghetto la woon, mais ba pare mu am un rebelle bu ne ci biir, bañkat, muy Mbaye Guèye, di jóg di dem ci làmb, di wane boppam, di feeñal fi mu dëkk, di wane ni ñun ay jàmbaar lañu, ñun ñu dëkk ci kii yi, dañoo dëkk ci quartier kii, mais teewul ay jàmbaar, ay boromu fit lañu. Ndakaaru nag boot ko, jël ko, def ko mbër, mbër mu doon seen mbër. Ah, chef coutumier yi, sportif yi, intellectuel yi, intellectuel yu bëri Mbaye Guèye leen dugal ci làmb, footballeur yi Mbaye Guèye leen dugal ci làmb. Non, Mbaye Guèye li mu def ci làmb dafa bari, dafa bari, ba tax na Tafa Gueye n'a fait que jouer les prolongations, ah, prolongement wu Mbaye Guèye Tigre de Fass la rek. Waaw, mais Mbaye Guèye, pour nga amaat mbër bu mel ni Mbaye Guèye, ñu ne la kii mooy Mbaye Guèye, ñi fekk génération Mbaye Guèye xam na ne du yombul, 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 parce que esprit bi, dox bi, lépp mbër la, lépp mbër la woon. Un grand baobab daanu na, guy gu rëy, guy gu rëy bañ, et puis xeex ak feebar bi, ñafe ko ak moom, ñafe ko ak moom, xam nga, waaye xëy Dans la dignité, mais xam nga, combat adduna ak doomu aadama, toujours doomu aadama mooy gagné.
Dans la dignité.
Doomu aadama dina tabaxi taax, dina defar avion, dina defar oto, dina defar lu ne, waaye adduna da koy mujj terrassé. Moo ko mën, moo ko ëpp doole. Comprendre nga? Lu ne di nga ko defar ci kawam te yen ko mu yenoo, mu yennoo ko. Sa njàmbaar, sa fit. Mbaye Guèye ngi dugg ci biir arène, jar na bokkul ak yu tey yi. Non, non, journaliste dañuy daw daanu jaxasoo, ah, doo xam ban porte lay génnee, fu mu génn stade bi. Am na ñoo xam ne bu duggee, bu tuusee, ñu ñibbi. Non, kooku beneen phénomène la woon, phénomène la woon.
Ak fii làmb
Fass sans Mbaye Guèye, nu mu nar a demee?
Waaw, ñaari question yi, benn bi lan la?
Ak fi làmb toll rek, loo mën a dénk xale yi pour ñu jànge ko ci moom?
Waaw, parce que ñu jëkk a toon Fass sans Mbaye Guèye, Fass sans Mbaye Guèye, dara, continuité. Ah, adduna noonu la. Bu Mbaye Guèye jógee fii, bu fi Mbaye Guèye jógee, Fass am problème. Kon topp nu ci ndi kàdduy Fass, parce que nit ki muy dee muy dund, il faut ñu am ngeen dégg ndigal. Ah, Mbaye Guèye daf fiy jóge, mais Moustapha Guèye a ngi fii, grand frère am a ngi fii, ah, ñoom Ibrahima Mbaye a ngi fii, Socé a ngi fii, Abbas Ndoye, ñi fi ñëpp a ngi fi.
Mbaye Guèye mu nekku fi, waaye mi ngi fi. Parce que bu dee da ngay dee rek saay baaxut.
Li newoon ci ñoom def na ko.
Ah non, li mu waroon a def, il a fait li mu waroon def, def na ko. Léegi li si des diggu café la, borom a koy suukar naan. Borom a koy suukar naan. Làmb aussi nga ne làmb.
Ak fi mu toll.
Ak fi mu toll.
Xale yi mën a jàng ci.
Li nu mën a jàng ci Mbaye Guèye mooy jom, mooy fulla, mooy fayda. Won na leen yoon. Bi mu doonee mbër, bi mu doon bàyyee tamit, créé na école de lutte am ba pare boole kook Fass. Boo mënee bëri fii sax mu yenu la yóbbu la Fass. Ah, Mbaye Guèye def na li mu waroon a def. Li ci des nag xale yi góorgóorlu rek gérer ko.
Ban anecdote lañu mën a nettali loo xamante ni dund nga ko ak moom, wala soit loo xamante ni tey boo ñu ko expliqué?
Man lenn rek mooy ni ma farale Mbaye Guèye. Man Mbaye Guèye nekkul woon sama mbër. Man Boy Bambara moo nekkoon sama mbër. Lamb bi jëkk am stade Demba Diop, ma dem ca lamb ja, ñëw toog. Pour man normalement Robert Mbaye Guèye la, comme que faralu ma Mbaye Guèye, ma faral peut-être Robert. Ma dugg ci lamb ji, ñëw toog, maa ngi toog virage adulte. Fi ma toog sax d'ailleurs sorewu ma ak fi Double Less toog. Mais ñu jékki-jékki rek Mbaye Guèye génn ci porte bi, fi jour yi di génne, sol benn sabadoor, yor sengoor, ñëw taxaw ba ci porte corner, waa ji juutal bitéel bi, bitéelu meew bi. Ma xool affaire aar yooyu am foofu. Waaye man ne man léegi ki mooy doon sama mbër ah. Waaw, mu dugg tuus tuus mu neex, ñu tëggal ko, ma gis ñi mu àndal doon ay gërë, ñu yor ay kuuru Baay Faal ñi xam nga. Mais doon ñu sawar. Et puis ma gis leen ñu nekk ci biir làmb ji di ràññee moom làmb ji. Mais man ne man ata man léegi Mbaye Guèye mooy nekk sama mbër ah. Mu nekk sama mbër comme ça ah, ma faral ko ba bi mu bàyyee bëre ah. Mais son dernier combat fekkuma fi, fekk na tukki naa, nekkatuma fi. Bi ma ñëwee laa dégg ni rakkam moo ko remplacé. Waaw, mais nu ma mënoon ci Mbaye Guèye mënu ma ko woon a mel ci benn mbër. Ah non non, dama leen di nettali benn anecdote. Sama ndijaay Mbaye Guèye day bëri ak Moussa Diame. Sama ndijaay artiste bu mag la, bu ma leen waxee di ngeen da ñëpp dañuy xam turam quoi. Artiste bu mag la woon, nekkoon Sorano. Mais boobu moom mi ngi tux. Bi Mbaye Guèye di bëri ak Moussa Diame rek, Moussa Diame ñu tar, Mbaye Guèye yëkkati ko. Fekk moom mi ngi sax benn cigarette, dafa jël cigarette bi rek dugal ko ci poche bi. Fàtte na ni cigarette baa ngi ci poche bi, pour moom da koo fay. Bi Mbaye Guèye daanee Moussa Diame, mu jékki-jékki yaram yi di tàkk.
Yére yi lakk.
Muy doo ko comprendre ni nekkatu fi woon. Gis nga sport ni mu mel. Sport dafa garaaw. Foofu rek mu jël cigarette bi dugal ci poche bi, yëre yam yëpp lakk. Fekk benn basin bu bees tàq la jënd ni da koy yóbbu ci làmb ja. Comprendre nga yooyu ak yeneen ak yeneen. Mbaye Guèye ab boo gisoon Ipo ngaar yi mu wax la ci téere, ndax Ipo lépp Mbaye Guèye la. Ipo moo ko doon tuusal, moo nekkoon xaritam, moo nekkoon léppam. Vraiment léppam, Ipo moo nekkoon léppam. Foofu ci kër gi la bokkoon. Ah, looloo ko dugal ci làmb. Ci noonu laa xamee Ipo. Di leen gërëm yéen tam la presse, vraiment nii ngeen def rafet na, parce que kii jar na ko. Waaw, xaw ma fu ngeen doon dem ma leen di mere, waaye kii bokku ci. Waaw, kii moom jar na lu ne ngeen wax ko ci boobu. Ah, ndaanaan daanu na, guy gu rëy. Waaw, guy gu rëy daanu na, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Loolu nag la ñu dese, te ngeen gën a moyendiku comme que ci milieu la ñu nekk. Te feebar bi bari na. Ah, ngeen gën a moyendiku. Covid bi mi ngi fi te day raye. Jërë ngeen jëf.
Waa nee ne kii doomam la, Petit Tigre, ñëpp xam nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy ci écran. Am na peut-être ñoo xamante tamit ñu ko xamul bariwuñ. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay. Di la siyaar, di la sigil ndigaal si liñ bokk, di ko ñaanal Yàlla jàmbaar ji, Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe si àjjana yi, ndax moom jàmbaar la. Waaw, bëgg njaboot. Laahi jàmbaar dem la, Yàlla ko Yàlla yërëm, teere ko àjjana yu gën a.
Mbër, dëgërul rek, dëgërul, dëgërul. Sa papa la woon ba pare nekk sa xarit. Yan kàddu ngeen mujjee waxante yi ñaar?
Isaan moom da lay ñaax rek, chaque jour da lay ñaax si àdduna, la wax góorgóorlu, dimbali sa yaay.
Courage mbër, courage, courage. Ndeysaan. Dal tuuti.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.